Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal, di leen jaajëfal bu baax si ànd bi ngeen di ànd ak seen bi. Bu leen fàtte abonné, bës cloche de notification bi, vidéo bu ñu dugal ngeen daal di si mën a jot. Moo ngi noonu, moom Idrissa Seck ñoo ngi koy tudd si wàllum suuf fële sa Thiès, mu nekk mbir mu doy waar, ay hectares yoo xam ne daal moom mii di Idrissa Seck daal dina koy rawalee ginnaaw bi nga xamee ne gouvernement bu bees bi, kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, premier ministre Ousmane Sonko, tàmbale nañu gëstu ñëpp ñi nga xam ne daal sàcc nañ alalu réew mi, muy suuf wala ay kër buñ si mën a doon, nga daal di koy delloo. Moom Idrissa Seck mii nag ñu ngi ko siy tudd, di leen si dikk lu ni mel. Maître Ngagne Demba Touré, xam ngeen ne daal di nañ koy fal, waaye fal gi ñu ko fal nag xam-xam képp moo tax ñu daal di koy fal. Am ñu jàpp que ne comme dafa bokk Pastef, àndoon ak kii di président Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, loolu moo tax ñu daal di koy fal, waaye mbir mi demeewul noonu. Di leen si dikki li tax ñu daal di wax lu ni mel, ndax xam-xam képp moo tax moom Maître Ngagne Demba Touré, kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre Ousmane Sonko boole ko seen biir gouvernement.
Ñi gën ñi am Thiès fii ci suuf si, ki ma ci gën a metti, gën ma cee metti mooy Idrissa Seck. Idrissa Seck moo ma ci gën a metti. Idrissa Seck, dama xam ne Thiès defal ko lu ne. Yow ñu toj waa Mbourkat yi, ñu toj seen kër yi, ah jëlee leen fa. Idrissa Seck, yow xeexuloo leen pour ñu jotaat seen suuf, yow nga ñëw am jaar ci suuf am ci 200 parcelles. Idrissa Seck, te yow loo am Thiès la ko may. Fii lañ koy jàpp, tëj Thiès, waaye di rayante, ñu xeex xeex bu metti, ñu duma ci ñu baree bari, tëj leen ci kaso. Ah, waxtu Idrissa Seck ñëw am fi 200 parcelles. Moom man Idi daf ma bett. Idi mooy mbam àll. Massaly 60 parcelles, Massaly fan lay jëlee loolu? Abdou Mbow 80 parcelles. Ñooñu ñëpp xam nañ leen bu baax a baax a baax. Abdou Mbow tey suñ la waxee, voilà, mooy loolu. Bref, yooyu jërul sax di wax, mooy loolu. Ah, Farba Ngom jóge ba Agnam ñëw am fi 600 parcelles tey. Mais wallaay réew mi ñu ngi soog a am indépendance. Réew mi dina neex de, dina changer de. Yow xoolal Thiès fii, Thiès fii bi ñu koy soog a toj, bi ñuy soog a toj Mbourkat, affaire yi ni mu méttee. Man bari naa ci sumay nit ñoo xam ne dama leen a xam, ñoo xamante ne si noonu la ñu ñàkkee seeni kër. Am na ci ñoo xam ne ci marché bi la ñu nekkoon, ay maire di dang-dang yi, ah, ñii di jaay ay jën, ñii nekk seeni activités yi, noonu la ñuy perte seen kër. Ñoo xamante ne si ñaata at ñuy dajale pour am seen terrain ba tabax ko, ñëw daaneel miir yi ba pare, ay dooméraam si séddoo ko ci seen biir. Man li ma ci gën a metti, cas bi ma gën a metti ci ñu am suuf ci Thiès fii, Idrissa Seck ci la bokk.
Te Sonko, képp ko bañ doo am jàmm. Waaw, boo ko yëgee ak boo ko yëgul doo am jàmm. Ñi la xam buñ ko yëgee ak buñ ko yëgul xam nañ ni doo am jàmm. Waaw, kon nag kooka jërul bañ. Gis nga ku saa borom dimbali nga di ko bañ, yow yaay torox rek. Waaw, Sonko nii mu mel, képp ko nga xam ne neexu la, ndax Sonko ku bon du ko bëgg, waaye bu Yàlla dogaleet nga bon ba pare bañ ko, dangay am ñaari coono, ndax ni mu mel mel na ko, sañ mbeñeel ci moom mënta tee mu mel ni mu mel. Xawma li ma bëgg a wax comprendre ngeen xam comprendre leen ko. Ma ni Sonko ni mu mel mel na ko ba pare, sañ mbañeel ci moom mënta tee mu mel ni mu mel. Kon nangu mu mel ni mu mel, nangut li ko Yàlla defal nga nangu ko, day tax nga noppalu yow mi ko bañ. Waaw, mais boo ko bañee ba pare di ko wane, di ko manifester, sañ mbañeel day jur naqar ci yow woo nga xam ni ni ma ko mën a misaale mooy nga mel ni ku toog ci xal di waxtaan ak ay nit. Waaw, xam nga xal moom neexut a toog dina ci jàmm. Waaw, ku bañ Sonko nag jàppal ni noona la mel ca moom, parce que li ko Yàlla defal defal na ko pare. Koo xam ne maanaam buñ la taxawal ne la lu tax nga bañ ko, yow mënoo koo wax, yow mi ko bañ. Waaw, ba pare yow nga tourné di ko bañ, loo koy bañee? Man Sonko lii ko dal lépp bëgg réew mi ko teg. Waaw, bëgg Sénégal ne ci jàmm. Sénégal kañ leen fi gëj a rey nit? Sénégal kañ leen fi gëj a jàpp nit? Sénégal kañ la fi nit gëj a daw génn réew mi? Loolu lépp bu amee ginnaaw Yàlla nguur gi ya nit ñi nekkan ci pression boo nga xam ne kenn mënu koo misaal. Mel ni ku nekk bar sàq ñu war leen a trier, ñi jëm sawar, ñi jëm àjjana, kenn xamu ci foo jëm. Macky Sall foofu lu yóbboon dimension sénégalais, foofu lu yóbboon réew mi, cax-caxe alal réew mi.
Tayle suufu réew mi, tayle géej gi. Léegi nag ku mel noonu, nit fexe ba jëlee ko fi, taqale ko Sénégalais yi, yow kooku amatoo lenn loo koy def lu dul di ko contre, lu dul di ko bañ, loo koy bañee.
Léegi si nomination Ngagne Demba bi laa bëggoon wax, puisque ñu bëri dañuy gis nomination bi nii, mais comprendre ñu pourquoi ñuy jël ki nga xamante ne moom moo di Ngagne Demba, nga xam ne ci lañ ko gën a xam mooy affaire juridique, affaire judiciaire. Ah, ci loolu lañ ko gën a miin. Donc loolu lan la joteeg ñu di ko fal muy nekk directeur des mines ak yu mel noonu? Xam nga, ñun Sénégal dañoo bëri ay ressources, suñu ressources yi dafa bari trop. Am nañ ay diamant, xam nga diamant bi dañ ko weddi woon. Am nañ diamant, am or, am pétrole, am gaz, comme ni ko ñëpp xamee. Mais souvent problème bi ñuy am mooy naka lañ koy séddoo ak ñi nga xamante ne ñoom la ñu Yàlla booleel ñu war a liggéey, c'est-à-dire nan lañ koy defee. Ci yombal, ci gàttal rek, mooy code minier bi daf ci bëri ñu nga xamante ne code minier bi dafa bëri ñu nga xamante ne maîtriser wuñ ko, te loolu dafay laaj ku mel ne Ngagne Demba mii, daf ko maîtriser, daf ko xam. Mbir mi yëpp foofu la. Xam nga Sénégal li tax muy gën a gaaw a développé, boo ko xoolee ci moo tax régime bi moom la gën a tàmm, mooy loi. Loi, gis nga, lépp bu ñu ko tegee ci loi, réew mi day développé complètement. Bu ñu tegee lépp ci loi rek, réew mi day développé. Mais boo mënoon a am ay contrat yu dul jeex ci gaz bi te loi bi baaxul, bul sonn, fa nga nekkoon rek ngay nekkaat. Su loi taxawee rek, ñiy jalgati ñëpp dañuy taxaw, ñi bëggoon a jalgati ñeme ko dootuñu ko ñeme. Donc là foofu da ngay am yoon bu nga xam ne bu leer la, su ko defee nga mën a dem fi nga bëgg a dem. Tey la preuve en est que ñiy dem Dakar ñëpp xam nañ, ak ñiy jaar ci corniche bi foofu ñëpp xam nañ ne mënoo fa woon a jaar 8 heures àgg Dakar 10 heures. Gis nga bi Ousmane Sonko defee pointage ne ñiy liggéey ñëpp, liggéeykat yi na leen fekk seen bureau, mën nga jaar foofu daw nu la neexee te doo am benn embouteillage. Gis nga loolu lan moo ko indi? Loi. Moo tax affaire code minier bii nii, Ngagne Demba ku ko xam la, te itam information yi nga xamante ne moom la ci Sénégalais yi soxla dina leen ko mën a jox. Bu ko defee sax day ànd ak nit ñi di gouverner, loolu moom mooy gën a gaaw. Ndaxte fii ne li nga xam ne moom la ñu yenn homme politique yi daan naxee mooy dañuy fexe ba Sénégalais yi duñ xam dara ci li ñuy def. Su ko defee dañuy mën a nekk ci diggante peuple bi ak les intermondialistes, nga xam ne nu leen neex la ñuy pasar pasare suñu alal te duñ ko yëg. Maintenant boo indee ku mel ne Ngagne Demba, nga xam ne code minier bi maîtriser na ko, xam na ko, su boobaa dina ci génn di ci def ay leeral, di ci bind, parce que moom greffier la, parce que greffier day mën a bind, greffier day mën a wax, day mën a négocier, te ay waxam day ànd ak loi souvent. Xam nga loi moom kenn mënu ci dara, national, international ci yam. Donc dina am solo moom ñu fal ko. Moo tax poste bi ku ko mérité wala, te jàpp naa ne dina ci def liggéey bu am doole.